القياد أحياني الباقي بلا إماتة ولا تنازه ولا شماتة. أتاني الباقي الكتاب الأعظم ولا ألاقي كل من
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Maa ngi tàmbali samay kàddu ginnaaw ba ma musloo ci Yàlla ci saytaane mu ñu rëbb mi, mu ñu jam mi. Maa ngi tudd turu sama borom mi Rahmaan di Rahim, di sant borom mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoo islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte del siwaat ak yéen ci seen jataay bii ñuy wax jataayu alxuraan, muy jataay boo xam ne dañ ciy waxtaane lépp lu jëm ci alxuraan, waaye di ci leeral tamit li sëñ bi, li sëñ Tuubaa jëf ci alxuraan ak li mu wax ci alxuraan sunu kemtulaay kattan. Sunu jataay yi démb bi ñoo ngi woon ci yéen, ñoo ngi woon ak yéen ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Ñëwoon nañ ci a'uuzu billahi, yaakaar naa leeroon na. Noo ngi tolloon ci wax gi ñu doon wax ne, wax gi ñuy wax ne lépp lu bon benn mu jógoo ci pas-pas, bu jugee ci pas-pas nag mboolem ngir yi neen yi ci lay bokk, mboolem pas-pas yi nga xam ne 72 kuréel lañ ak ñaar, te yonent bi wax ne ñëpp ña ngi ci sawara, wala ñu ci ëpp ña ngi ci sawara, ci lay dugg. Am na ci lor wala ay yoo xam ne ci yaram lay doon, di lor ci diine. Am na ci loo xam ne nag du lor ci diine, day dal yaram, du lor ci diine, nekk feebar yi ak métit yi ak lakk ak labak ñàkk ak gumbaak yu demee noonu ak mboolem xeetu balaa yi. Ñu waxoon ne ki am xel nag buy mustu day teewal ñetti xeet yépp ak xeet yépp musluwaale ci, mu duggaale ci a'uuzu billahi mina seytaani rajim, nga xam ne yépp dafay dugg ci biir mina seytaani. Kooku nag as seytaani mooy ki ñu soreel yërmaane Yàlla. As seytaan mooy ki ñuy soreel yërmaane Yàlla. Ibnu Xabaas radiyallahu anhuma nee na Iblis bi mu mooyee ndigalu suñ borom li, te mooy sujootal aadama, mu lànk ne duma ko sujootal, te la ko waral nag mooy rëy rek, ndax dana ana xayrun minhu, man maa gën aadama, kon man duma ko sujootal. Suñ borom na ko astakbarta am kunta minal aalina, xaala ana xayru minhu. La ko jiitu yaa aadama maa manaaka an tasjuda limaa xalaqtu bi yadayya. Kon ba mu moyee ndigal la, la ko Yàlla rëbbu. Ba ko Yàlla rëbboo la doon saytaane. Kon tur wii di seytaane, Iblis mi ngi ko tudd ginnaaw ba mu ñàkkee jëfe ndigal li ba noppi, sun boroom rëbb ko, la soog a tudd tur wi. Wax nañ ne lu njëkk sun boroom di ko rëbbu, lu njëkk muy bañ ndigal li, turam moo tuddoon Xasaasiil. Am nañu wax ne turam moo tuddoon Nail. Lii ko dem ci tafsir Ruuxul Bayaan danga ko fa fekk. Sëñ Tuubaa nee na soo gisee ma jaaxal saytaane, fa saytaane gentale man fa laa dem, man Sëñ Tuubaa fa laa dem dëkk fa, moo tax saytaane amul ci man yoon. Saytaane fam gentale mooy fan? Mooy modestie, toroxlu, wàcc sa bopp, dem dëkki fu ñuy wax ngand ngandalu ak rëy rëylu ak yëg sa bopp. Iblis lu ko dal rek rëy rëylu ak ngand ngandalu moo ko teg. Kon sëñ bi ne nag man damaa dem tak fa fam gentalee ma dëkk fa, moo tax ma mucc ci moom. Kon saytaane ginnaaw bañ ko rëbboo la tudd saytaane, li ko jiitu Xasaas yi la tuddoon wala Nail. Kon mi ngi noonu. Boo demee ci Rawdatul Axyaar nee na as-sayaatiin yi, saytaan yi am nay góor am jigéen, ñuy jur, waaye duñ faatu, ñoom dañuy sax fay daane. Kon Iblis ba léegi mi ngi dund. Mu ne tamit jinne yi ay góor lañ ak ay jigéen, di sëyante, di jurante, waaye dañuy dee. Kon saytaane yi góor ak ay jigéen lañ, di sëy, di sëy, di jur, waaye duñ faatu. Jinne yi nag góor lañ ak ay jigéen, di sëy seen biir, waaye dañuy faatu. Malaaka yi nag lay doo bi tukurin wala inaasin wala yatawaaladoona wala yaakuluuna wala yasrabuun. Malaaka yi nag ñoom duñ ay góor, duñ ay jigéen, duñ jaxasoo, duñ sëy, duñ lekk, duñ naan. Kon ci lii ngay xamee ne seytaan yi am na, jinne yi am nañ xaqiiqatan. Waaw, ñu réer rek ñoo doon ñooy dingat amuk jinne ci philosophie ak lenn ci atibaa yi. Moo tax ñu nettali ne al imaamul Xasaali, moom mi nga xam ne mooy muxyi sunna, mooy mufti saxalay ni nga xam ne moo dundal sunna, dafa mos a laaj jinne yi benn bis. Jinne yi ne ko Samaxsari yi bind na téere ci tafsir, toll na ci xaaj. Xasaali yu sàkku ci jinne yi ñu indil ko téere boobu, ñu indil ko ko, ñu indil ko, mu sotti mboolem lam bindoon. Ñu tegaat nag nusxaam moom lam bindoon moom, ñu tegaat ko ci palaasam. Ba Samaxsari yu ñëwee ci Xasaali yu, Xasaali yu wan ko ko, Samaxsari yu yéemu lool. Ah, Samaxsari ne ko: "Ah, lii nga wan de, man di bindoon naa lu mel nii, teg ko fenn, wanuma ko kenn, te mook lii nga yore de ñooy nuroo kiif kiif. Waaye lii moom foo ko jëlee?" Bu fekkee tamit nag, ah, keneen a ko def, niñ nuroo ci baat yi, nuroo ci maanaam yi, nuroo tegin wi, nuroo ci toftale gi, ah, ni mu amee fii moom xel mënu koo nangu. Waaw, lii daal, ah, xel mënut a nangu ne bokkut ak sama lii, sama la ma bindoon, te man sama la ma bindoon it maa ngi ko teg ci barab, wanuma ko kenn. Loolu daal jaaxal na ma. Imaamul Xasaali ne ko: "Waaw, lii yow la, sa mbind la, sa téere la, li nga doon bind la, jinne yi ñoo ma ko indil." Ñu ne Samaxsari yi lu jiitu daan wax ne jinne amul, waaye ci jataaye boobu la reconnaître, nangu na léegi, ah, jinne am na. Waaye li ñu wax it nag taxul ñu wax ne jinne day xam li fàddu. Waaw, ndax Alxuraan wax na loolu: an law kaanu ya'lamuuna al-xayba maa labisoo fil azaabil muhiin. Kon ñu ngi noonu, kon jinne yi ñu ngi noonu, ci ngelaw lañ leen bind, am na ñu wax ne ci sawara lañ leen bind. Ñoom dañoo am pouvoir ci mel melaw wu leen neex, léeg-léeg melaw jaan, melaw jiit, ay xaj, melaw giléem, melaw nag, melaw xar, melaw fas, melaw mbaam ak baxla ak picc ak loolu. Waaw, ñu am ay xel, am dégg, mën a jëf-jëf yu metti, maanaam mën a liggéey liggéey yu diis, comme niñ doon defalee Suleymaan almaharib wa tamasila. Kon ñu ngi noonu. Ñu ngi noonu. Bu dee malaaka yi nag, ñoom Yàllaa ngi leen bind ci leer, leer gu kawe. Ñi ci gën a tedd nag mooy ña gàddu xaras. Am na ñu wax ne juróom-ñett lañ. Sëñ bi sax indi na ko ci Safadu Subaan: amma allazina yaxmiluuna xarsa fa xadduhum haun wa xiital batsa, ba wax ne ku man seen tur da nga gis sa kër digg àjjana. Am na ñu wax ne ñeent lañ instant bi, bu yemal xiyaame lañuy nekk juróom-ñett. Waaye xalaa kulli xaal daal, sëñ bi nee na Ñi gàddu aras moom juróom-ñett lañ. Ginnaaw ga alxaafuuna, ñi nga xam ne ñoo nekk xawlal xars, ñoom itam ñoo ci topp. Ginnaaw ga malaaka yi yor malaaykatul kursi yi ñoo ci nekk. Ginnaaw ga malaaka yi asamaan si. Ginnaaw gi tabaxatan tabaxatan ba asamaan si jeex. Après ginnaaw loolu nag malaayikatu kuratul axiir wal hawa, noonu nga koy toppee. Malaaka yi noonu nga koy topp ba ci malaaka yi ne ci géej géeg montagne yeeg ak arwaaxu suuf li nga xam ne ñoom dañuy soppaxniku fil ajsaami nabaatiya wal xaywaaniya. Léegi nag li feeñ ci almuraadu bi seytaani, wax gi ngay wax a'uuzu billahi min seytaani, liñ ci namm mooy iblis ak beew teem, wala iblis ak ñi koy jàppale. Moom lañ namm ci a'uuzu billahi min seytaani, iblis ak ñi koy jàppale. Am na ñu wax ne tamit mina seytaane gi dafa day baat bu général, baat boo xam ne nii dafa lëmb, dafa ëmb képp koo xam ne da ngaa fettirlu, képp koo xam ne nii da ngaa réere yoon u jub ba ci jinne ak ci nit, ni ko sunu borom waxee, sayaatil insi wal jinni. Ar rajim nag mooy ki ñu sànni ci asamaan si, malaaka yi sànni ko bañ ko rëbboo, wala ki ñuy sànni ci ay jumu sawara bu fekkee dafa mu jóge jum ay jum ci asamaan, bu fekkee dafa bëgg a jublu. Melo la wu ñu ŋàññ ci seytaane. Moom seytaane am na ci alxuraan ay turu yu gaafu ak ay melo yu ñu ŋàññ. Loolu bokk na ci arrajim. Waaw, bokk na ci arrajim, ndax loolu dafa dajale mboolem li ne ci moom ci mbugal. Moo tax ñu jagleel ko, tàmbale ko ci tur yooyu ak melo yooyu, wax a'uuzu billahi mina seytaan rajim. Moo tax a'uuzu billahi mina seytaan rajim koy wax, da ngay fexe bu ci sa laat, bu ko sa làmmiñ di wax, sa xol teewlu. Bu ko defee moo tax sa wax mën a dëppook sa xaal ak sa jëf. Nga fexe ba sa làmmiñ di wax a'uuzu billahi, te sa jëf nag mooy ak sa xaal mooy a'uuzu bi seytaani. Nga wax sa làmmiñ maa ngi muslu ci Yàlla ci seytaane, ba noppi say jëf nag mel na yow seytaane ngay sàkk ci moom musal, di muslu ci seytaane ba noppi ne biir këram, ne biir saalam. Waaw, ne ci këram ba noppi nag, ne ci ay yëfam ba noppi nag, mel ni da ngay muslu ci moom, sa làmmiñ la, sa xol teewlu ko, loolu amul solo. Wax nañ ne alxaarif billaahi, ki xam Yàlla, moom buy muslu mi ngi muslu ci seytaane ci gis leneen lu dul Yàlla. Moom day muslu ci gis leneen lu dul Yàlla. Seytaane dafay daw ci leeruk ki xam Yàlla. Moo tax wax nañu Aba Saxid alxaraas xaddasallahu siroo dafa gis Iblis ci ay nelaw, bëgg a jël yat dóor Iblis. Iblis ne ko: yaa Aba Saxid, man ragaluma yar de, man maa ngi ragal ceeneeru jantub xam Yàlla su feeñee, bu fenkee ci asamaanu ku xam Yàlla, asamaanu xol bu xam Yàlla. Wax nañ ne muslu gi ngay muslu ci seytaane ci a'uuzu billahi mina seytaani rajiim mooy feeñal ragal lu dul Yàlla. Soo ragalee lu dul Yàlla rek, sa ubuudee, sa njaam woyof na.
Soo ragalee Yàlla képp, bëgg Yàlla képp nag, ragaloo dul Yàlla képp, sa njaam day mat. Kon mi ngi noonu. Kon auzu billahi mina shaytaani mi ngi noonu. Boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bare bare, danañ ci gën a xóotal. Waaye bu ñu demee ci téere boo xam ne nii boroom xam-xam di Murid Saadix moo ko bind, muy Iqnaul Adim bi xabaaya awraadil xadim, dañ ko fekk Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana indi ci lu am solo ci auzu billahi mina seytaani rajim. Indi na ci lu yaatu, lu am solo. Lenn li mi ngi ko jëlee ci Xasinatul Asraar, téere boobu nga xam ne téere bu asraar la, tey wax ci njëriñ Alxuraan te am solo lool. Téere bu am solo la. Daanaka la téere boobu indi ci auzu billahi mina shaytaani rajim, loolu yépp Cheikh Mouhamadou Diop Dagana indi na ko fa. Ma ngay wax naan sun borom lu mu njëkk a wàcc ci Jibril alayhi salaam, mu wàcc ko Seydina Muhammad, mooy al istiaazatu wal basmalatu wa qawluhu iqra bismi rabbika. Indi na ci sax tontu bu sëñ bi tontu woon koo xam ni da ko doon laaj. Loolu duñ ci ñëwagul, dañ koy bàyyil ba suñuy ñëw ci li sëñ bi wax ci al istiaazatu. Te kooko da ko doon laaj ndax dagan na ci kuy naafila mu wax auzu billahi mina seytaan rajim, wax bismillahi rahmaani rahim buy ubbi julli gi, mooy buy tàmbali, wala njëlbeenu saar gu ne lay wax bismillahi rahmaani rahim walif auzu billahi mina seytaan rajim, ba ci sax kiy witar ndax day wax bismillahi rahmaani rahim ci njëlbeenu saar yépp, ci njëlbeenu saar yi lixlaas ak falaxe ak naas. Tontu ba ko sëñ bi tontu loola dañ koy bàyyi ba buñ àggee ci li sëñ bi wax ci bismillahi rahmaani rahim, waaye borom Iqnaul Xadim indi na ko. Mu ne boo demee ci Kashfu Niqaab, moom borom Iqnaul Xadim te Cheikh Sidi Muxtaar Kunti def ko, nee na Malik nee na wax auzu billahi min shaytaani rajim mu ne waxaala Malik laa yataxawasu fil maktubati, mooy kenn du ko def ci julli farata. Waaye ci Ramadan nag moom dañ ko ci def, mooy weeru koor. Borom Iqnaul Xadim nee na Cheikh Mouhamadou Dagana wax auzu billahi mina shaytaani rajim daal mooy laabal sa xol ci lépp lu koy soxlaal walif Yàlla. Nee na bokk na ci lataif yi nekk ci al istiaasatu, mooy kii wax auzu billahi mina shaytaan rajim, kooku ma ngay reconnaître lompoñam ak ñàkk kàttanam. Waaye jaam bi, bi mu xamee ne dafa lot, xam ne dafa lompoñ, ma ngay xamle kàttanuk suñ borom, ne suñ borom ku womal la, ku mën a jañ la mboolem lor yépp ak mboolem gàkk-gàkk yi. Waaye boo ne auzu billahi mina seytaan rajim, yaa ngi reconnaître ne seytaane sab noonu la. Kon borom Iqnaul Xadim Cheikh Mouhamadou Dagana radiyallahu anhu nee na al istihaasatu fa fil istihaasati al iltija ila llahi al xaadiri ala dafi waswasi seytaan. Nee na al istihaasatu mooy auzu billahi mina seytaan rajim, ki koy def mi ngi wéeru ci Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo am kàttan ci jañ jax-jaxali seytaane. Mi ngi sàkkoon ndimbalu ko Yàlla ci moom.
Wax na sax wax ju gudd joo xam ne ni jarul ñu ko indi, ne yonent yi wala yonent bi musal giñ ko musal dafa lënkaloo ak al istiaasatu, nga xam ne sart la ci, waaye bañ mu gudd moo tax mën nañoo yem foofu rek ci wàll googu. Ba sax li muy wax nee na mën nañ cee tegtaloo xadisu bi ñu génn, xadisu Muslim bi nga xam ne sanad bi day dem ba ci Ibnu Mas'ud, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn ci yéen lu dul Yàlla boole na ko benn xariin àndandoo ci jinne ak benn xariin àndandoo ci malaaka. Ñu ne ko ba ci yow yonentu Yàlla bi? Mu ne ba ci man, waaye Yàlla daf ma dimbali kooko sama xarinu jinne boobu, sama àndandoo jinne boobu tuub, du ma digal la nderal lu baax. Cheikh Muhyiddin An-Nawawi nee na moom ba mu koy nettali dafa nettali fa aslama bi fathil miimi wa dammiha. Bu la neexee nga ne fa aslama, bu la neexee nga ne fa aslamu. Boo nee fa aslamu, fa aslamu mooy fa maanaahu fa aslamu ana min sharrihi wa fitnatihi. Maanaam boo li mu wax ne illa anna Allaha aanani alayhi fa aslamu, soo waxee loolu mooy kon Yàlla daf maa dimbali ba man ma mucc ci ayu xarinu jinne boobu, àndandoo jinne boobu, ma mucc ci ayam ak fitnaam. Boo ne fa aslama nag, illa anna Allaha aanani alayhi fa aslama, nga xam ne miim nga danga koy fataa, loola maxnaa bi mooy kon àndandoo jinne boobu aslama min al islaami, yaxni annahu saara muminan fala yaamuruni illa bi xayrin. Mooy àndandoo jinne boobu dafa tuub nekk jullit gëm Yàlla, duma digal ndere lu baax. Kon mu ngi noonu. Kon mën nañoo yem ci wàll googu lam doon wax foofu ci xisma yonante gi ni mu lënkaloo ak istiaasa. Kon mi ngi noonu. Moo tax saytaane nag jax-jaxal gi muy jax-jaxal ci xol doomu aadama yi. Xiisaa dafa laaj sun borom mu wan ko barab bi saytaane nekk ci xolub doomu aadama, wala barab bi saytaane nekk ci doomu aadama. Sun borom wan ko bopp saytaane mel ne bopp jaan, mu teg boppam boobu ci xolub doomu aadama. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na bu toon saytaane nekk googu ak loolu muy def ci xolub doomu aadama yi, doomu aadama yi danañ xool ilaa malakooti samaawaati. Kon loolu tamit borom Cheikh Mouhamed Diop Dagana indi na ko. Kon gis nga a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim ni mu amee solo. Léegi tamit ñu ñëw ci xukmul istiaza, ay masaayil roj na ci. Jumhur ulama ñoom dañoo wax ne al istiazatu sunna la, sunna la ci julli, waaye boo ko bàyyi woon sax lam tubtil salaatuhu wa sawaun tarakaha amdan aw saxban. Boo ko bàyyi woon du yàqu julli, moo xam yaa ko tey wala dangaa jamuj. Lii ko dem ci Ixnaawul Adim danga ko fa fekk. Sopp nañ nag kiy jàng Alxuraan ci lu dul julli mu muslu, noonu it la ko waxee, mu wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Mu ne ba tey nett lañ jële ci Ataa waruk wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, moo xam ci julli la wala ci lu dul julli. Cheikh Mouhamed Dagana radiyallahu anhu nee na, Ibnu Sëriñ nee na nit ki daal su waxee a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim benn yoon ci dundam, Kon warteef googu wàcc ci moom, nga xam ne benn yoon lay doon, day nekk warteef waajib benn yoon ci dundam, ni nga xamee ne julli ci yonent bi waajib la benn yoon ci dundu nit ki, ci lenn ci waxi borom xam-xam yi.
وسلم تسليما. وكان لي بنعمة من الله بعت كفورا مع شرك وفسوق بديننا الإسلام.
Mu ngi noonu. Moo tax mu ne at taawus li anna taxawusa waajibun maratan fi l umri xaarija salaati wal qiraati
النبي العربي.
Ka tasbihi wa taxlili wa takbiri wal amxalati.
من قاد
Benn yoon la ci waajib la, warteef la benn yoon ci ak dund, ci lu dul ak julli nag.
في قريدي.
Waaye nag nee na bu dee ci
ذو المعنوية وذو المعاني.
jàng nag moom, munoo ñàkk booy tàmbalee jàng alxuraan nga wax auzu billahi mina shaytaani rajiim ngir nga dëppoog alxuraan ak sunna si yonent bi. Boo ko deful nga wuteeg ñoom.
ثان لي عيالي مع توجه العدا لله بطرد لا إله إلا الله.
Kon loolu mooy àtte bi.
النافع من غير درر.
Mu ñëwaat ci xasridatu asaar lam wax lu jar ñu di ko baamuwaat ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, ci nim ni aw ay nekkee ci pas-pas, ci yaram di ko lor, ak loo xam ne di ko lor tey lor diine, ak yoo xam ne ci dana nekk ci lor te du lor
عود وقدت من ما لا يليق لجميع.
diine. Mu ne boo waxee a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, yooyu yëpp dugg nañ ci biir.
هرب كفر مع وفسوق لغير الدين.
Kon mën nañoo yem fii ba suba ñu ñëw ak yéen nag ba tey ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, ñu wax nag ñu wéy ak yéen ci Iqnaa'ul Xadim li mu wax ci bismillah ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, wane ne a'uuzu billahi de xurujun min al xalqi ila al xaqi wa min al mumkini ila al waajib. Nee na daal a'uuzu billahi da ngay yéeg jóge ci mbindeef yi jëm ci Yàlla muy dëgg, jóge ci mumkin jëm ci waajib. Bu subaa incha allah dinañ ñëw foofu ak yéen. Kon noo ngi ñaan Yàlla musal ñu seytaane, ñaan Yàlla nangu suñu koor, te Yàlla mu doon suñu mujj koor, te nangul ñu suñuy naafila, te def ñu ñuy dëgg dëgg dëggi taalibe Sëñ Tuubaa. Waxtu wu ne ak morom ja ñu ci dolliku ak bëgg ak topp ci Seexul Xadiim. Nooyi gu ne ak morom ja ñu ci dolliku ak bëgg ak sopp ak topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.